Ghana moo yónnee gum instant bi.
Ñoom de moom dañoo dem jëli seen ay citoyen.
Du ñu yónnee.
Nañu nuyu Ablaye ba pare dugg ci waxtaan bi.
Ñu ci bëri ñu ngi ci seen kër yi tëju.
Merci.
Mën nañ leen fa fekk.
Jërëjëf Abdoulaye, nuyu naa la bu baax a baax. Plaisir comme tous les vendredis ànd ak yow, bàyyi la nga nuyoog ñi lay teewlu. La régie.
Ndax maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Ndeye Sow Leila, di nuyu élément Bart mi ma bokkal plateau bi tey, di nuyu public internet yëpp, di nuyu borom kër gi, di nuyu askanu Sénégal, di nuyu Afrique, le monde entier, di wax ni ñi ngi mastawu suñu ressortissants yi nekk Afrique du Sud, fàttewuñ leen. Di wax ànd ak rek élément maa ngi koy déglu léegi, ñoo bokk xalaat, ñoo bokk gis-gis. Man Mexique laa doon supporter démb parce que xeex sa peau wu nit ku ñuul bu mu sacré, te nga gis ni que ni premier litu apartheid Sénégal moo njëkk a nekk ci rang bi ci kanam ba forger pays africain yépp ñu xeex apartheid ba mu jeex. Tey dëkk boobu nga xamante ni dañ leen daan duma guddi ak bëccëg, ñu dem bay xeex seen moroomu africain, gàcce weesuwul loolu. Waaw, ñuy wax ni woo def un appel solennel rek à notre gouvernement que ni yeneen réew yi ni ñu def ba dem jëli seeni doom ñu ñibbi seeni dëkk, nañu xool sénégalais yi nekk foofu, nañu xool nañ lañ leen rawale biir Afrique du Sud ba ñu mën a ñëw dellusiwaat fi nga xamante ni moom mooy ci suñu réew. Di nuyu nag spécialement waa Tivaouane, sama dëkk fi ma dëkk, wax ni yóbbante nañ ma nuyoo keroog, di wax ni que ni émission bi duñu ko raté benn yoon. Bu leen rawee sax, bu ñu xadaraa ba pare, dañuy ñëw def seetaan rediffusion bi. May jël occasion boobu aussi di leen nuyu, di nuyu sama premier ministre, sama président wu bopp, muy Serigne Moustapha Sy Al Amine, di sama kilifa, di sama xarit, di sama sëriñ. Maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Jaajëfal bu baax a baax Abdoulaye. En tout cas plaisir la ñu am comme tous les vendredis ñu ànd ci ak yow waxtaanee actualité réew mi. En tout cas xaw ma sànq kan moo la mayoon lumière, mais baax na si trop. Sinon xaw na lëndëm tuuti ci yow, bu nekkee mën nga gën a yokk lumière bi. En plus t'es bien habillé.
D'accord.
Sa sañse quoi, wane sa sañse, xale yi ni ñuy def sur les réseaux, mon outfit, wane sa outfit. Voilà, merci beaucoup, jaajëfal bu baax a baax. Ah, du ko taal ne ko da koy taal kay. Jaajëfale bu baax a baax ñi ñuy teewlu actuellement. Dinañ ñëw bu baax ci actualité réew mi, daal di koy faram-fàccee liñ koy. Dinañ ñëw ci mbirum Ndiaga Seck ak arrestation yi nga xam ne nii daal dinañ koy am. Moom Ndiaga Seck, gannaaw bañ ko teewluwaatee, daal dinay blanché lu tolloog 10 ci ay partenaire am, 5 yi daal dinañ leen di teg loxo. Dinañ ci ñëw bu baax a baax, wante dañuy doorte ci information mi nga xam ne nekk sànq ni la mu di lutteur bile di Liss Ndiago, ñëpp xam ko bu baax a baax, ak danseur bi lee di Ndiap, nekk fecckatu moom Wally Seck, daan nañ leen di teg loxo ci wàllum trafic de drogue. Élément baax ci yow lañ koy njëkkee. Mu nekk ñaar ñoo xam ne ni c'est pas la première fois ñu leen di tudd ci mbirum polémique, mais quand même mu nekk bu njëkk ci wàllum drogue. Ban jàngat nga am ci seeni ay arrestation? Brigade de recherche bu Kër Massar moo leen daal di teg loxo njàpp foofee nga xam ne ni moo di ca Ouest Foire, ci benn appartement. Moom nag Liss Ndiago, information yi ñu ngi ñuy waxal rek ne même dossier la et que it ñoom ñaar ñoo ko bokk. Sa jàngat.
Bu ngeen daag gis nga, boo bokkee ci dara, secteur boo ci bokkee wala nga ci bay sawar, yow da nga ci war a doon exemple, da nga ci war a doon koo xamante ni Bu ëllëgee, parce que ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sedd la.
Vraiment.
Te way bu rafet dafa baax. Gis nga, looy doon doon ndaw, da nga war a doon référence. Tey bu ñuy tudd, ma jël Maam Jaara Buso, yàggu fi te moo ñu jural Sëriñ Tuubaa. Turam mu ngi law boobu ba tey. Si lan la? Jëfam la. Mais tey même boo doonee, waaw, même boo doonee mbër wala même boo doonee fecckat, man gis yàgg naa gis ay mbër, mun naa leen citer, ñu doon ay référence, ku mel ni Yékini, ku mel ni Tyson. Ñooñu ay référence lañu. Ñaar ñooñu rek, waaw, ñaar ñooñu rek laa mën a citer. Tey dem nañ sax ba bàyyi làmb, te ba léegi ñu leen di tudd. Ñu ngi gis seen comportement, seen doxalin, kenn mosu leen dégg ci lu ñàkk fayda. Mosu leen gis ci ay boîte ñuy ñàkkal seen bopp fayda. Te nag loo doon doon mbër wala loo doon doon star wala loo doon doon fecckat wala loo doon doon ku ñëpp di gis, da ngay am njaboot. Waaw, effectivement, da ngay am njaboot. Te suba sa njaboot doo xam ku mu doon. Gis nga, Ndeye Sola, dama lay jox benn anecdote quoi. Dafa am benn waay bi muy nekk booy, da doon def yëfu dof, di jël bopp bi di rey ay teeñ, xam nga, affaire yooyu noonu quoi, ba gars yi tuddee ko teeñ. Muy mu dem ba ci biir di jàng di jàng ba Yàlla may ko mu sottil ci jàngam, dem ba nekk cadre fu muy liggéeyee. Mais am benn waay mu tase nag moom bu muy nekk booy, ne ko: "Eh teeñ, waaw, mais yaa doon def sa yëfu dof yi." Mu ne ko saay, mu woo ko ba mu ñëw, ne ko: "Bàyyil di ma wax teeñ, parce que léegi kilifa laa quoi, maa ngi liggéey, am naa njaboot te sant Yàlla quoi." Waa ji ne ko: "Non, maa ngi jégalu quoi, mbaal ma." Waa ji dem tasaat ak moom, waa ji nekk directeur société. Mun waat toog fee ne ko teeñ, rombaat ko quoi. Waa ji romb, mu ne ko teeñ. Mu ne ko: "Yow sa waay, wax naa la bu ma woo ci teeñ, léegi sax fi ma nekkoon jóge naa fa, raw naa fi ma nekkoon." Mu ne ko: "Non, xam nga rek tàmm, baal ma quoi, tayu ma ko."
L'habitude.
Mu dem ba nekk ministre. Waa ji rombaat ko, tayu ko teeñ, yeddaat ko. Waa ji dem may na ko juróom sax, da ko jëkkati enveloppe jox ko, ne ko: "Ngir Yàlla nag, boo ma rombatee bu ma wax teeñ." Waa ji dem ba nekk président de la République. Waa ji romb, tayu ko, ne ko teeñ. Waa ji ne: "Woo leen ma waa ji, indi leen ma ko." Ñu ñëw, ñu dagg laamin bi, tëral ko ci lalu hôpital. Waa ji dagg laamin beeg yëpp, mënatul wax. Waa ji romb ko en tant que président, mu ne ko nii, parce que tàmm na ko, parce que li nga wane woon sa ndaw la.
Dëgg la.
Mooy ñàkk fayda boobu noonu. Gis nga, référence ci way bu rafet di nga doon def ci sa ndaw.
Ci ndaw nga koy
Waaw, foofu lay commencé. Te ndaw nanguloo way na ko, boo dee ndaw patuloo laggi woo tuddatoo gone, lu ne ngay doon soo góorgóorloo. Te nag am na fooy toll, alalu borom barke ngay doon, dañ lay jariñoo te doo jariñ sa bopp. Te ñii nag ay ndaw lañu. Liss Ndiago boo ko tuddee, tudd kii di Njàpp, vraiment ay ndaw lañu ci li ñuy yëngu. Xaw ma ndax Yàlla daganal na ko wala Yàlla daganalu ko. Am na ñu ne Waaw, ñu ne làmb daganul ak ay fecc ak daganul.
am Yàllaa ko xam.
Ok, d'accord, mais lépp ci jikko la, jikko. Mais te gars yi dañoo yàkkamti seen àdduna.
Wax dëgg.
Ndax fii, waaw, lii laa fii laa ko waxoon bu ñu rayee fecckat boobu.
Aziz Dabala.
Waaw, ma ne xam nga yenn yi lenn kese la ci yu ñàkk fayda nag ngay dégg. Xaalis, dorog, jigéen. Yu ñàkk fayda, xaalis, waaw, ay lomotif, xaalis, dorog, jigéen, loolu rek moo leen di boole. Parce que dañu bàyyi seytaane mu moom leen. Dëgg la nag, yu ci bëri milieu seytaane la. Te seytaane nee naa day maye. Ndax seytaane day maye.
Milieu bi ñu nekk, influence bu mu am, influence bu négative. Gis nga, boo xawee tuuti lii tuuti rek, nooyee tuuti rek, dañ lay embarquer si yu bëri.
Effectivement, te bu ñu génnee ñoom, gis nga, conscience am nañu ci bëri. Maa ngi koy wax sànq fi ma toog, ma ne mbooloo bu leen di topp, mais koo ci toogal xeeb ko. Bu waxee ak yow rek, koo bu waxee ak yow, koo ci toogal xeeb ko, parce que duñ la wax lépp dara lu am njariñ. Je prends exemple ci rëg-rëg. Rëg-rëg, man damay suivre làmb, Ndeye Souley laa, man lu ma bëgg la, lu ma fonk la. Mais rëg-rëg fi mu jaar yëpp ak li mu voyagé yëpp, dem ba doon champion du monde, foogoon naa yenn pratique yi day génn, day dañ ci boppam.
Wax dëgg.
Mais gis, non, ki ñu jàppoon ci affaire muus yi.
Affaire muus yi.
Muy sangoo muus.
Mais kooku lan la def moom tamit?
Non, dafa sangoo muus.
Muus wuy dund.
Reug Reug dafa sangoo muus, man jour boobu.
Heureusement bu doon Europe moom rey nañ.
Wala xoolal.
Tëj nañ ko. Kenn jàpp
Moo lay wan ni.
Non, dañ ko aj 3 mois.
Il respecte, non, dafa ndaw. Man dama wax ni dafa ndaw, aj bi dafa ndaw.
Bakkan la.
Il respecte les Européens, mais respecté wuñu ñoom seen dëkk bu ñu kii, parce que bi ñu ko laajee après. Non, moo lay wan ni benn affaire dafa.
Nee na day làmb.
Waaw, làmb yëfu ceddo la quoi. Bu ñu ko laajoon bakkanam sax mu def ko. Am na benn xale bu jigéen mu ci def benn intervention bu yéeme. Mu ne ko: "Rëg-rëg, ay boo xamoon la ca bàmmeel." Mu ne ko: "Ay boo daanoon nit dee suba te li nga ko defee tegoo ko ci yoon. Wallaahi azim, di nga xam la ca bàmmeel. Ay bu la malaaka yi fekkee foofu, di nga xam ni làmb jaru ko." Moo tax nit ñi, il faut que tamit ñu am Il faut ñu am staff ñu ne ndax loolu ci la bokk. Mbër yi Déedéet, waaw, moom am nañ staff, mais staff bi ak i staff am, parce que mbër yi ñoom ñoo ëpp doole seen staff.
Am nañ staff, dañ leen a
Amaana ñu waaw dégguluñ leen. Yaa staff yaa ma neex la rek, duñ leen wax dëgg quoi. Xam nga tey Reug Reug bu ñëwee am amaana moo kenn ëpp ko dayoo ci staff am.
Dëgg la.
Mais bu fekkoon ni am nga kenn koo xam ne ni même boo ko ëppul dayoo sax wala boo ko ëppul alal, mais faalewu la, moom lu mu la bëgg a wax da la koy wax ne la lii kat bu ci jaar, bu ci jaar. Mais ñoom bu ñu amee genre nit yoon dañ lay écarter. Ñoom seen bopp rek dem nañ ba alal ji ñu yor da leen ëpp doole wala affaire da leen bett ba nga xamante ni amuñu conscience ba mën a teg seen bopp.
Bëri li nga xam ne ni ñoom ñu ngi koy def,
Waaw, lu positif quoi. Donc ñu ngi leen di wax daal, nee nañ dañu war a xam ne ay nit lañ te làmb dafa gaaw, jeunesse dafa gaaw. Ki waat yaraat leen seen bopp. Boo leen fi nekkee topp mouvance bii nii, yaa ma neex, yaa fi ne, wala topp yu bon yi nii, sa kaw lay këpp, parce que boo fi deewee tamit ëllëg yaay perte. Bu ñu la tëj ci kaso bi doo gis kenn, say mbokk dong ngay sonal.
Dëgg la.
Kon yaraat leen seen bopp, yaraat leen xel yi te jàng ci mbër yu mag yi. Yékini bëri na ba bàyyi fi bëri te ñaawul. Ba Tyson
Ci yu bëri yi ñu dégg ñi dégguñu ko.
Tyson loo koy tooñee lu dul daan nañ ko wala daanuñu ko kepp, mais doo ko gis ci lu ñaaw.
Lamb business loolu rek nga ko mën a tooñee.
Am na ay fecckat yi fi nekkoon. Ana tey Gallo Cello? Fecckat la woon te ba léegi il est respectable, respectable. Déggoo ko woon ci lu ñàkk fayda wala dara. Mais donte bu fekkoon mu ngi koy def, def na ko ci sutura. Suturaal leen seen bopp te xam ni adduna yàggul, adduna yàggul quoi, day jeex. Ay ndaw ngeen, da ngeen di lor seen bopp rek.
Effectivement am solo.
Ba pare jariñ ba ndaag les kii tamit, parents yi dañoo démissionné ci seen doom yi. Man de damay jël exemple sama bopp, désolé la. Am na loo xam ne sax sañu ma ko taxaw di ko wax ci plateau fii. Su ma ko waxee léegi nii, su may wàcc, sama yaay di ma woo.
Dëgg la.
Dëgg la.
Sama yaay, est-ce que xam nga ni ma jox la benn anecdote, ci laay njëkk a xam Azura. Azura, jour bi muy njëkk a ñëw ci man, ndeysaan, ne ma dama bëgg xam Barthélémy Dias. Way waa ji dama ko fan quoi. Xam nga jour boobu noonu maa moom ñoo première campagne législative yi, non, locale yi, ñoo àndoon. Mu dugg sama oto. Maa jékki-jékki daal sama yaay woo ma téléphone, fekk Azura ngi sama oto. Sama yaay woo ma di jooy yooyu, dama la soxla, ñëwal, te am lu ñu ma wax, ñëwal. Ma taal sama oto ànd ak Azura ba sama buntu kër, ma bàyyi Azura si biir oto bi, wàcc dem sama yaay. Xam sama yaay lu ma doon doyee? Ne ma dama gis benn vidéo boo def ci Mansour Sy Djamil. Est-ce que xam nga Mansour Sy Djamil sama cousin la? Deret bi daw ci moom mooy daw ci man. Parce que jamono jooju dafa attaqué woon Yewwi Askan Bi, te man ma faroon ci Yewwi Askan Bi. Sama yaay woo ma ne ma ah, nit ñi woo nañ ma ne ma da ngaa attaqué sëñ Mansour Djamil, da nga koo wax lu ñaaw, da nga ko wax. Ma jël vidéo, ma jël ndànk vidéo, ma ne ko mère, da ngay dal ni nga ma woowee nii, dëgg la. Bu fekk muy joojoo yu metti, ma jël vidéo bi tegal ko, mu déglu ko ba mu fee, mu ne ma lii la may vidéo bi. Ma ne ko waa, lii mooy vidéo bi. Mu ne ma waxoo fi lu ñaaw de. Xam vidéo bi na laa ko tàmbalee? Dama ne ko sëñ Mansour Djamil, sama mag nga, sama sëriñ nga, yéen a ñu jàngal dëgg ak dëggu, mais nag da ngay politique, damay politique, faraloog Yewwi Askan Bi, man nag damaa faral Yewwi Askan Bi, wax sama xalaat, jeex na. Sama yaay bi mu déglu ba pare, mu ne ma lii lañ ma doon wooyee.
Dañ lay woo di la dofloo.
Xoolal, mu ne ma booy ñëw indaale ma dibi. Jour boobu ndeysaan laa njëkk a xam ci la Azura, laa njëkk a xam Azura mii. Donc après par la suite ma xam ni kon nii sama yaay di ma toppee la ma sama ay mbokk, te man dama bokk ci famille boo xam ne famille alxuraan la. Kon su ma defee dérive rek, ñoom amuñu, maanaam su ma amoon milliard sax, amuñu complexe woo ma téléphone ne ma hey, tegul ci yoon bi.
Dëgg la. Mooy
Yooyu nag boo ko amee da ngay régler yaru par force. Moo tax du ma saaga, du ma xaste, du ma dugg ci yenn yi. Gis nga affaire de Sweet Beauté bii nii, moom laa ko waxee woon. Ma ne man waxuma la sax wax ci télé bi, mais dem ci salon de massage man. Kon sama yaay daf may rey ndax Jamono yooyu sama papa ngi dund sax, mais samay mbokk yëg ni man dem naa salon de massage, non, dootuma ko defati.
Wax dëgg fa ne.
Moo tax yarin ak soññ sa ay njoñ dafa baax ci ab réew, dafa baax ci ndaw. Da leen soññ ndaw ñi, da leen waxtaan ak ndaw ñi pour ñu xamaat fan la ñuy teg seen tànk quoi.
Am na solo, jaajëfal bu baax a baax. D'ailleurs li nga wax ni dafa am solo, surtout entourage bi nga xam ne ni tudd na nga ko ci. En tout cas man pour Liss Ndiago vraiment nekk na loo xam ne nii, bon, peut-être les gens vont dire bett na ma, bettu ma man de.